Gelongal TV.
Benn soxnaa ngi nii boo xam ni dafa am boroom kër. Bi Yàlla dogalee mu daal di ëmb ba toll ci di wasin. Bi mu wasinee nag, daal di am doom boo xam ni doom bu góor la, doom bu rafet lool, daal di taaru lool. Bi Yàlla dogalee mu daal di ci jëlee feebar ba yëg ni daal day faatu. Mu daal di woo boroom këram, daal ni ko: "Sama doom jii daal, dama bëgg nga am ci moom ñeewantu bu toll ni bi ma am ci moom, nga boole ko ñeewantu bi nga amoon ci moom. Te it na nga ko sàmm bu baax a baax a baax, bu mu yëg benn yoon ci boppam ni jirim la, ku ñàkk yaay la, ci ni ngay jëflante ak moom." Ginnaaw bi soxna si dénkee boroom këram bi doomam ji ci mu yar ko, daal di koy toppatoo, soxna si daal dina faatu. Xale bi nag mu ngi tuddoon Ahmad. Bi Yàlla dogalee yaayam faatu, moom Ahmad mii mu ngi doon dund ak baayam dund gu neex lool. Baayam bëgg Ahmad lool itam. Ci noonee rek ñu dem ba yàgg, baayu Ahmad daal di décider ni moom dafa bëgg a takk beneen soxna boo xam ni da koy dimbali ci njaboot gi, ci yar beeg ak di leen toppatoo, ngir mu remplacer yaayi Ahmad. Mu daal di takk soxna, ñu daal di dem teg ci ab diir bu gàtt rek, soxnaam si mu takkoon daal di am beneen doom bu góor moom itam. Ñuy dem ba doomam ji commencé màgg, tàmbali nag di wujjee ak Ahmad. Tàntay Ahmad ji tamit tàmbalee jël doomam ji di ko teg ci kaw Ahmad, di leen gënale ñoom ñaar, beral loxo doomam ji. Ñu kon ne ci loolu di dem di dem ba ab diir bu gàtt, bàyyu Ahmad mii daal di feebar, feebar bu metti lool. Léegi nag bi mu tëddee, feebar bi daal di gën a metti lool. Mu daal di dénk jabaram ji nga xam ni moom mooy tàntay Ahmad. Mu daal ni ko: "Sama ñaari doom yii dey, na nga leen ma sàmmal bu baax a baax, te it bul mës a gënale ñoom ñaar, wala sax ngay jox kii dara xañ ko ki ci des. Rawatina sama doom jii di Ahmad, nanga ma ko sàmmal bu baax. Te it na nga xam ni Ahmad mii day ñàkkoon na yaayam, waaye bés ni ki tey dana ñàkk baayam." Bàyyi Ahmad daal di génn àdduna, ñuy dem, waaye ndaw si, ginnaaw bi papay Ahmad daal di génne àdduna, ndaw si daal di gën a bañ Ahmad, daal di koy een, nga xam ni buy yónnee dara fekk sax Ahmad di nelaw, te moom doomam ji nelawut, day yee Ahmad ngir yónni ko. Saa bu feet jotee itam, day jëndal doomam ji ay yére yu rafet yu bari, du jëndal Ahmad dara. Ba ci école bi Ahmad di jàngee sax, daa dem ba nangootul fayal Ahmad ngir mu jàng, daal di koy génnee ca école ba. Bàyyi Ahmad daal ci mbedd mi moom muy fowantu rek ak di taxawaalu. Te lu mu def rek, lu mu tuut tuut rek, mu jàpp ko di ko dóor dóor yu metti, te dóor yi amul benn fu mu ko teg. Léegi Ahmad daal di dem ba yëg njàqare ci boppam ak bedd gi ko waa kër gi beddi. Loolu yépp daal di koy naqari lool moom Ahmad. Mu daal di ñëw ci tàntam ji ngir di ko joytu loolu, di ko naqarlu. Tàntam ji daal di koy mujj sax génnee kër gi, daal di koy dàq sa bitti. Ahmad di ko fàttali dénkaan li nga xam ni moom la ko baayam dénkoon ngir mu sàmm leen, yar ay doomam, teg leen ci bañ leen a gënale. Mu daal di koy yuuxu yuuxu gu metti, daal di koy bëmax, génne ko kër gi, daal di tëj bunt bi. Te boobu sax dafa tombeek mu nekk ci waxtu guddi, te bitti bi sedd sedd bu tar lool. Waaye Ahmad daal di génn ci lëndëm gi ak sedd bi di jooy jooy yu metti. Waaye Ahmad daal di muñ ak di ñaan Yàlla. Ahmad di dox di dox ba fajar jot, te xamul fan la war a jëm, maanaam amul fenn fu mu jëm. Muy dox ba fajar jot, benn waay boo xam ni dafa génnoon di dem ci jàkka ja daal di dajee ak Ahmad muy dox di jooy. Waa ji daal di koy jël, daal di koy yóbbu këram, daal di koy jox mu lekk, jox ko mu naan, ba pare di ko laaj. Ahmad daal di nettali waa ji histoire am ni mu demee yépp. Waa ji daal di koy ñeewantu, yërëm ko lool, daal di koy jël def ko comme doomam, mu nekk ci këram. Di ko yóbbuwaat ci école yi muy jàng. Ahmad dem ba daal di màgg, daal di nekk am médecin. Xam ni Ahmad daa dem ba mujj nekk ci médecin yi xam ni ñoo gën a mag ci réew ma. Benn bis benn hôpital daal di woo Ahmad ci cas boo xam ni dafa critique lool, daal ni ko faaw nga teew. Bi Ahmad ñëwee, daa dafay fekk benn mère bu màgget lool. Mère bi di wax Ahmad ni ko: "Yow day, xam naa ne sama tawat ji doo ci man dara, ndax nattu la bu ma Yàlla teg rek ngir di ma ko mbuugalee. Ndax dafa amoon benn xale boo xam ni dama ko tooñoon, xañ ko alali baayam, daal di koy dëddale ak rakkam, daal di koy toroxal." Mère bi di waxtu daal ni sax: "Ak a neexoon ma xam yow Ahmad fan nga nekk." Ahmad daal di xalaat, xam ni moom mii lay waxal, ndax lii lépp dey daloon na Ahmad. Ahmad daal di jooy, daal di ni ko: "Jéggal naa lépp loo ma defoon. Loolu day seytaane rek moo doxoon suñu diggante, waaye jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Bët bi ma doon xoolee sama wayjur, moom laa la doon xoolee." Fekkoon na rakki Ahmad ji nga xam ni moom moo nekkoon doomi mère bi, mu ngi woon ci bitti.
Bi mu déggee Ahmad di wax ak yaayam, di ko xamal ni man mii la Ahmad, mu daal di ñëw, daal di jooy moom itam, daal di lënga Ahmad. Yow sama mag Ahmed, depuis ba nga jógee ci kër ga ba léegi ci lañ gëj am jàmm, te it ay at a ngi nii ma di la wër ngir bëgg a xam ci lan nga nekk. Waaye day tey yaay nga ñu, ndax Yàlla fay na la ci mboolem coono boo xam ni tegoon nañ la ko rek, bunnu xataal yi ñu la doon bunnu xataal ak xatal gi ñu la xataloon ci kër gi lépp, tey Yàlla fay na la ko. Waaye day nag ñu jéggal, dañoo juumoon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn jigéen a ngi nii boo xam ni ab américaine la, mu yor otoom di génn di dawal ba ci benn route boo xam ne daal route bu wéet la, maanaam tëli la boo xam ne dafa wéet lool, daanaka kenn nekku fa. Muy dawal otoom ba yàgg, oto bi daal di paan. Bi mu gaaree oto bi, oto bi daal di paan essence. Mu dugg ci biir oto bi, xool téléphone am ci saagam, waaye gis ni dafa fàtte saagam ci kër ga, nga xam ni du mën a woo kenn ku ko wàllu, te fi mu nekk wéet na lool. Léegi muy xool ba yàgg, gis benn waay mu toog ci peggu tëli bi, yor benn téere di jàng. Bi mu xoolee waa ji nag, gis waa ji yëre yim sol ak melokaanam, mu yaakaar ni kii daal ku ñàkk la, koo xam ni awma benn yaakaar ci ni mën na maa dimbali, ndax comportement wam bii daal yaakaaruma ni dina mën a taxaw ci sama situation bi. Nga xam ni moom sax ñemewul waa ji bu baax. Léegi nag bi ko waa ji gisee, daal di ñëw ci moom, daal di koy nuyu, jàmmasante ak moom. Waaye soxna si moom dafa foog ni waa ji ab bànd la rek, maanaam ku jëmul fenn. Nga xam ni bi ko waa ji nuyoo ba tey taxul mu ñeme ko, daal di koy gën a ragal. Waa ji di ko laaj ndax dangaa soxla ndimbal? Soxna si ni ko déedéet. Waa ji daal dem toogaat, continuer yor téereem ba di jàng. Waa ji daal di toog toog ba yàgg, daal di gis ndaw si ak comportement wam, mu daal di ñëwaat ci moom, daal di xam ni kii daal ku soxla ndimbal la. Ba tey mu ñëwaat di laaj ndaw si ndax dangaa soxla ndimbal? Ndaw si ni ko déedéet. Waa ji daal di continuer moom rek, daal di ko ci sonal lool. Léegi nag ndaw si daal di koy mujj wax ni damaa dawal ba fii daal sama oto bi paan, dafa paan essence. Waa ji daal ni ko ah, kon toogal ci oto bi, xaar ma tuuti rek ma ñëw. Waa ji daal di dem, fekk na yoroon na benn pot boo xam ni defoon na ci tuuti essence, mu daal di koy indi, daal di ko ci solal. Waaye nag essence bi mu yor taxu ko bëri lool. Fekk na moom waa ji yoroon na tuuti xaalis, mu daal di koy génnee jox ko ndaw si, di ko xamal ni dey lii rek laa fi yor ci xaalis, boo demee ba ci station bi ngay njëkk a jot nga daal ci sol feccali ko, xañ na dana la mën a yóbbu ba sa kër. Waaye taxul ndaw si jël xaalis bi, daal di lànk rek ni duma ko jël. Waa ji di ko xamal ni xaalis bii dey liggéeyuma ko, nit ku baax moo fi jaar rek daal di ma koy jox, te sàkkuma ko sax ci moom, kon mën nga koo jël. Ndaw si daal di mujj yéemu ci waa ji lool ci lii mu ko defal, mu daal di mujj koo jël, daal di dem. Ba ndaw si demee këram, daal di toog ab diir, daal di dogu ni dina ñëwaat ci waa ji. Benn bis ndaw si daal di fay dellu si waat, fekk fa waaja mu toog yor ab téere ba tey di liir. Ndaw si indil ko ay xéewal, daal ni ko li nga defoon keroog lan nga si jublu, ak téere bii nga yor di jàng moom ban téere la? Waa ji daal ni ko téere bii dey mooy alxuraanul karim. Daal di ni ko man dey am ndaw laa boo xam ni Afrique laa jóge ñëw fii ngir ut liggéey, waaye ba tey day taxul ma am liggéey. Waa ji di wax ndaw si ni ko te it suñu borom daf ñoo xamal ci téere bi ni heure bu sa moroomu jullit soxlaa ndimbal na nga ko dimbali, kon suñu borom dana la dimbali. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni képp ku wuññil njàqare sa moroomu jullit, suñu borom dana wuññ sa njàqare, te képp ku suturaal ab jullit, suñu borom dana la suturaal ëllëg yamal xiyaam. Ndaw si daal di mujj yéemu lool ci lii koy waa ji di xamal. Ndaw si bi mu demee këram daal di publier histoire waa ji ci compte Facebook am ak di ko sàkkul ndimbal. Nit ñi daal ci yéemu lool, daal di ko ci envoyé xaalis bu baree bari ci compte am moom ndaw si ngir mu dimbali ci waa ji. Mu mujj sax jëndal ci waa ji kër. Waa ji mujjee am liggéey, am li mu doon sàkku lépp. Dem na sax ba ndaw si moom ami Facebook am yi mu am yëpp daal di ni ko dañoo bëgg ànd ñëw nga présenté ñu waa ji ngir ñu gën koo teral, gën a xamante ak moom. Bi ñu dajaloowee nag, waa ji ñëw di waxtaan ak ñoom ci mbiri diine, ba ñu baree bari ci ñoom daal di mujjee tuub dugg ci diine lislaam, ba ci ndaw si sax dafa mujjee tuub dugg ci diine lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni mu ngi tudd Abu Nasri as-Sayyad, nekkoon ab rëbbkat, doon dund ci ak ñàkk gu tar lool, moom ak njabootam, soxnaam ak doomam. Benn bés soxnaam si ak doomam ji di jooy jooy yi metti ngir lan amuñu lu ñu dundee, xiif gu tar daal di leen di dikkal. Mu daal di génn di dem, daal di am njàqare lool. Ci la dajeeg benn waay. Waa ji mu ngi tudd Ahmad ibnu Miskin. Bi ñu tasee, Abu Nasri as-Sayyad mi di ko wax dama am njàqare. Ahmad ibnu Miskin di ko xamal ni loolu daal jurul wax ju bari, yow daal topp ma rek ñu dem ci géej ga. Bi ñu demee ca géej ga, Ahmad ibnu Miskin daal di wax Abu Nasir as-Sayyad mii daal ni ko da ngay julli ñaari rakaa, daal di tudd li nga mën a tudd ci baati Yàlla yi ngir sàbbaal ko. Bi mu paree mu daal ni ko da ngay wax bismillah, daal di sànni sa mbaal gi ci géej gi. Bi ko Abu Nasri as-Sayyad defee, daal di napp jën wu rëy rëy. Daal ni ko léegi nag da ngay dem nga jaay jën wi, nga daal di si ut loo dundalee sa njaboot. Abu Nasri daal di dem, daal di koy jaay, daal di si jënd ñaari fataaya yoo xam ni benn bi fataaya bu am ndawal la, bi ci des doon fataaya fëriñ, maanaam daal mu doon ay fataaya yu neex lool. Abu Nasri mii di dem uti këram ngir yóbbul leen fataaya yi mu jënd ngir ñu dundee ko, daal di kontaan lool. Ci la dajeeg benn soxna, daal di ànd ak doomam ci yoon wi. Soxna si di jooy mook doomam ji, dañoo xiif xiif wu tar te amuñu lu ñuy dundee. Daal di taxaw, daal di xalaat, gis ni ñaari ñii di jooy ak doomam ak soxnaam sama bàyyi sa kër ga ñooyam même situation. Mu daal di xool soxna si ak doomam ji, daal di leen yërëm lool, daal di leen mujjee jox fataay yi ngir ñoom ñaar ñu dundee ko. Léegi nag bi mu leen joxee fataay yi, ndaw si doon jooy ak doomam ji mu dajaloon ci yoon wi, ñoom ñaar ñu kontaan lool. Abu Nasri daal di gis ni ñoom ñaar seen rankoñ fer na. Soxna si tamit doomam ji daal di kontaan lool. Moom Abu Nasri mii daal di am njàqare lool jëm ca këram, ndax bu demee xamatul lan la war a dundalee ak njabootam, te bàyyi na leen ci situation bu metti ñuy jooy ndax xiif gu tar. Moom Abu Nasri mii di dem ci yoon wi, dajeeg benn waaye boo xam ni mu dégg waa ji di wax ni ana Abu Nasri as-Sayyad, di ko ko laaj. Abu Nasri daal ni ko man dey maa ngi nii, maay Abu Nasri as-Sayyad. Waa ji daal ni ko yow dey sa baay daf ma lebaloon xaalis bu baree bari, ginnaaw moom génnee àdduna ba léegi nag maa ngi wër doomam ngir fay ko alal jooje, waaye boobu ba léegi daal mënu ma woon fexe ba teg bët lu takku ci moom. Waa ji daal di jox Abu Nasri mii alal ji, mu nekk alal ju baree baree bari. Moom Abu Nasri fa la jaaree am alal lool, continué di dimbali néew gu doole ji. Nga xam ni moom Abu Nasri as-Sayyad daan na faral di def bis bu ne mu génnee ci alal ji lu tolloog 100 dërëm ngir saraxe ko. Nga xam ni buñ ko doon wax ci jamono jii daanaka toll na ci lu mat ay 500 000 wala sax ba ci 1 million. Ci noonee lañ nekkee moom Abu Nasri as-Sayyad, benn bis mu tëdd di nelaw, daal di gént yomal xiyaam daal di jot, ñuy peese balaas yi, maanaam di peese jëf yi. Ñu daal di koy woo moom Abu Nasri as-Sayyad mii. Bi ñu ko woowee daal di koy laaj ana ay jëf yu baaxam, daal di teg lépp alal ji mu daan saraxe par bis ak dimbali gi mu daan dimbali néegu doole yi, ñu daal di teg lépp ci balaas yi. Daal di tamit teg ay ñaawteefam, ñaawteefam yi daal di wat jëfam yu baax. Maanaam bi ñu tegee ñaawteefam yi, bi ñu ko peesee, ñaawteefam yi daal di ëpp. Lépp mu ngi xewee ci biir géntam gi. Mu daal di jaaxi lool, foog ni moom day dem sawara. Ñu daal ni ndax moom am na lu mu desee? Ñu daal ni desee na, am na lu mu desee kay. Ñu daal ni benn bis romboon na ñaari néegu doole, daal leen sarax ñaari fataaye. Bi ñu tegee ñaari fataaye yi, nga gis balaas bi daal di tolloo, maanaam ñaawteef yi ak jëf yu baax yi daal di tolloo. Ndax des na dara? Ñu daal ni ronxooñi ndaw soosu ak doomam ji doon jooy ba Abu Nasri mii gis leen, daal di leen yërëm ba jox leen fataaye yi. Ñu daal di koy jël, daal di koy teg. Jëfam yu baax yi daal di sut tuuti jëfam yu bon yi. Ndax des na leneen? Waawaw, ndax xale bii bi mu ko joxee fataaya bi moom Abu Nasri, xale bi dafa kontaanoon lool ba daal di muuñ, daal di balaase wu. Nga xam ni jëfam yu baax moom moo ëpp ay jëfam yu bon. Kon mbokk yi, ab jullit dafa war a def lu baax rek te bañ a ragal, comme ni mu def nii, ndax xam na ni ak njabootam mu ngi leen bàyyi ci ak xiif gu tar lool. Lii mu jotoon a am, mu daal di koy joxe te Yàlla rek tax, te aju ko ci lu dul wakkiirlu ci Yàlla te yaakaar Yàlla. Lii mu def tax Yàlla muccal ko ci ëllëg yawmal xiyaam.
Lii ab waay la woon boo xam ni dafa amoon soxna, soxna su baax lool, bëgg ko lool. Toujours muy def loo xam ni day dab bànneexu jëkkëram ngir bëgg gum ko bëgg. Soxna si di makiyaasu wala di defaru ngir dab bànneexu jëkkëram. Saa su ko defee rek, waaye jëkkër ji du ko faale. Waaye soxna si mësta découragé wu, saa su ne muy def loo xam ni day bëgg jëkkëram ko gisee bëgg lool. Waaye jëkkër ji gisul loolu, da koy dummóoyu mel ni ku ko bëggul. Benn bis soxna si dem taxawaat ci seetu ba, xoolaat boppam, dem jëndi ay matériel yu bees ngir ni tey kat bu defaroo jëkkër ji dana ko faale, dana ko gis. Waaye it mbokk yi, ba tey taxul jëkkër ji gis loolu, da ko gën a toroxal, gën koo mere, daal di koy bëccëngal. Si jamono yooyu rek soxna si daal di mer lool, am lu ko naqari lool.
Guddi gi yépp soxna si nelawu dara, nelawu njàqare rek la doon nelaw. Waaye ba ñu xëyee, fekk na boroom kër gi am na liggéey bu mu doon sàkku, am examen bu mu doon def ngir mën a am loolee. Fekk na it defoon na examen bi yépp, maanaam laaj mboolem laaj bi ñu ko laajoon tontu na ko, def na li mu war a def lépp, am confiance lool ngir ne dina mën a jàll ci examen boobu. Mu xëy dem di jëli résultat yi, ba Yàlla dogalee ñu siiwal ko nag, moom amul. Mu toog di jooy jooy yu metti lool. Kenn si ñi mu doon defandool examen te mu am, mu gis ko ni muy jooyee jooyee jooy yu metti lool. Mu ni man de bu gaa yi nangu woon ma jox kee sama place te man ma ñàkk. Léegi moom mi nga xam ni moo doon toroxal jabaram, bi mu déggee waa ji di wax loolee ni bu ñu nangu woon kat ma jël sama place jox ko ko te man ma ñàkk, mu daldi xalaat ni man mii kat li tax admis wu ma toroxal gi ma daan toroxal sama jabar moom rek moo ma xañ li nga xam ni moo tax ma ñàkk examen bii. Ci noonee rek ba muy ñibbi këram, mu daal di jëndaale ab kado, daal di dem, daal di jéggalu soxnaam, jéggal woo, mu daal di nekkaat ci jàmmam. Mbokk yi, loolu liñ ci mën a déggee rek mooy ñu fonkaat suñu soxna yi bu baax te bañ leen di toroxal, ndax am na lu bëree bëri lum ñu mën a xañ. Ndax soxna yi nga xam ne dañu ko indil suñuy kër, dañu ko jox rek ngir ñu mën leen a teg ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wi gën, ndax dañoo bàyyi baay bàyyi yaay ñoo fekk si ñu suñu kër yi. Kon mbokk yi, ngalawaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni ab docteur la, nekkoon ku baax lool, daan liggéey ci benn hôpital. Benn bis mu jënd ay fleur ngir dem ci hôpital ba di nemmeeku ñi nga xam ni ñoom la fa nekkal di liggéey. Bi mu àggee ci hôpital ba, muy wër néeg yi nga xam ni ci la maladie tëdd ngir di leen nemmeeku ak di leen ñeewantal. Ci la duggee ci benn salle, fekk fa benn góor goo xam ni mu ngi màgget ba pare daal di sonn lool. Ci la laajee benn soxna bu fa ne di ko xamal ni waa kii moom lan moo ko dal. Soxna si di ko xamal ni kii dey nekk na fi lu ëpp at, waaye boobu ba léegi day jàmbat, day sonn rek di jooy saa su ne, te bis bu ne nii la dëkkee ak ñun di jooy rek. Docteur bi daal di toog ab diir, waa soxna si ni ko waaw, ndax kii danga koo xam? Docteur bi di ko xamal ni kii dey xam naa ko bu baax, ndax ginnaaw Yàlla sama papa bi muy génn àdduna kii bokk na ci li ko sabab. Da koo jaayoon ak kër, daldi si njuuj njaaj, dem defar ay faux papier, ba ñu ko yóbbee tribunal di ko àtte, mu daal di seede ay fen. Loolu metti woon na sama papa ba daan na ko fàttali ak di ko waar, di ko xupp ngir di ko ragalloo. Daan ko fàttalee xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko waxoon ni wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ. Waaye loolu lépp taxul woon mu bàyyi ko xel ba ginnaaw bi sama papa daal di génn àdduna. Te it moom mi bokk na ci ñi sabab man ak samay mbokk ak samay mag ak samay rakk ñu génn ci dëkk boobu nga xam ni fa lañ juddoo, màggee fa, yaroo fa. Ci noonee nag ci la àndoon ak sama wayjuru jigéen daal di dem ci suñu village. Waaye diir bi ñu fay nekk lépp, saa yu suñu xel demee ci moom rek dañuy wax ni Yàlla rek ci moom la ñu wéeru, Yàlla doy nañu wéetal. Docteur bi di wax ku jigéen ki ba tey ni ko te it moom yëmul woon ci loolu rek, ndax daan na tooñ ñum daan bokkal di liggéey ñu mel ni sama papa. Ci la duggee ci saal bi nga xam ni fi la góor gi tëdd. Góor gi daal di xool docteur bi, daal di koy xàmmee, ci la commencé di jooy. Góor gi di xool docteur bi ba yàgg di ko xamal ni man dey xam naa ni tooñ naa la, te it tooñ naa sa way jur, te yemuma woon sax ci loolu, daal naa def képp kuy jéem a tolloo ak mbagg man wala képp kuy jéem a sutanteeg man mbagg, ma daal di lay faagaagal, dawuma la may dara. Ndax Yàlla dafa saxal sama xel ngir ma di ko fàttaliku, waaye mu saxal sama xol ngir tooñ yi ma daan tooñ jaam ñi, may dund mbugalum àdduna. Daan naa digal samay doom ngir ñu jël alal ji nga xam ni dama ko nangu woon ci ak tooñaange ngir delloo ko seeni boroom, waaye ñoom nanguwuñu woon loolu, dañoo profitoo ci sama feebar bi daldi may génnee sànni ma ca àll ba, daldi jël alal ji di ko jëfandikoo. Waaye ci noonee nag ci la ma benn waay jëlee, xaw ma ko, mu daldi may indi ci hôpital bii. Waaye boobu ba léegi maa ngi fi di dund dund gu metti, di naqarlu ci sama xol, feebar yu baree bari dajaloo ci sama biir xol. Am na sax diabète, am na ulcère, mboolem xeetu feebar yu bon yu ne dajale naa ko ci sama biir xol bi, ñu dima ci faj ba tey mënumaa wér. Sunu borom bàyyi na ko fi ngir may fàttaliku mboolem lu bon lu ma mas a def jaam ñi, ma ko yëg ci sama biir xol, mu may metti lool. Waaye bàyyi fi sama xel ak sama xol ngir man maa fay jëf, may naqarlu ci àdduna mboolem lu ma defoon doomu aadama ci lu ñaaw. Lii may dund dee sax moo ko gën, ndax samay njaboot bàyyi nañ ma ginnaaw, mboolem ku ma amoon wan nga ma ginnaaw. Te fii mu ne nii maa ngi nii di jànkonteel ak mbugalum àdduna ci mboolem lu ma defoon ci lu ñaaw, maa ngi koy gis, te mbugalum yomal xiyaam ñëwagul.
Daal ni ko bu démb doon tey dey, mboolem lu bon duma ko sax jéem ba di ko def. Ci la docteur bi jooye jooy yi metti, dal ni ko man dey jéggal naa la lépp loo mu defoon, te it xam naa ne sama papa dana la jéggal. Waaye benn pexe rek moo am, mooy nga jug ñu dem, mboolem koo defoon lu ñaaw nga daal di koy jéggalu, te xam naa ne ñoom ci seen ay xol yu rafet ak ci seen yërmande dañ la jéggal mboolem loo leen defoon. Te boo paree nga jéggalu sa boroom ngir mu jéggal la mboolem say bàkkaar. Ci la waajee daal di jéggalu Yàlla, daal di préparer ngir ànd ak docteur bi ngir dem ci képp ku mu tooñoon daal di koy jéggalu. Kon mbokk yi, histoire bi li ñu ci mën a jàngee bëri na lool, ndax jaayante doole gi bëri na ci réew mi lool. Réew mi gis nañ fi ñoo xam ni dañ leen di jaay doole, jël seen alal, ba ci ñi nga xam ni sax seeni waajur dañuy génn àdduna bàyyi leen alal, seeni mbokk profitoo jaay leen doole jël alal ji, ba tey ñoom ñu tumranke lool. Nañuy xoolaat suñu jëflante suñu diggante ak nit ñi, nañuy rafetal suñu diggante ak nit ñi ci lépp nag. Kenn ku nekk war naa bàyyi xel bis bi la sa borom di taxawal, nga war a leeral sa dund gi ci li nga ko paase. Kenn ku nekk ci ñun mu fay la sa jëf, waaye Yàlla na nu Yàlla àtte ci yërmandeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn soxnaa ngi nii boo xam ni ab jàngalekat la woon, waaye amoon na ñetti doom yoo xam ni da leen a bëggoon lool. Ba tax na daan na faral di leen jëndal ay yére yu rafet lool ak ay lekk yu neex, di leen di faral yóbbu ci barab yi nga xam ni dañ fay daan foo, ngir daan fa féexloo, daan fa faral di dalloo ñoom xale yi. Daan leen fayal xaalis bu baree bari. Saa su ne mu daan nekk ak ñoom, di toog ak ñoom, di seetaanandoo ak ñoom ay filmo, rawatina ay filmu Mickey, ngir bëgg gu mu leen bëgg. Waaye loolu nag teewul seetlu woon na ci ñoom doomam yi benn dëgër bopp gu nekk ci ñoom. Ndax léeg-léeg bu masaan yëg ak tawat ci boppam, maanaam bu masaan a feebar, ñoom daal day mel ni seen yaay dara jotu ko, ndax dañuy continuer nekk ci kër gi di fo, nekk ci seen bopp, duñ sax yëg ni seen yaay feebar na. Ñaareel ba itam, buñ masaan a jàppante ci seen biir ñoom doomam yi, bu leen seen yaay daan atte duñ ko faale, daawuñu sax topp ay ndigalam. Bu nee diw toogal wala diw toogal, duñ ko lijjanti. Seen yaay ji dem na sax ba di leen xupp, di leen xamal ne daal bu ngeen réglé wut danaa génn kër gi. Loolu yépp taxul mu am solution. Bi mu demee nag ba jaaxal ba jaaxle, benn bés muy jàngale ba toll ci xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ni kenn ci yéen ak ngëmum du mat lu dul ni lam bëggal boppam da kaa bëggal moroomam. Bi mu leen waxalee xaddis boobu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom fas yéene ko jëfee. Bi ñu delloo seen kër, kenn ci ñi nga xam ni moom la doon jàngal, koo xam ne ñu ngi koy wax Aala, bi mu demee seen kër dafa wax ni yaayam: dama bëgg nga jëndal ma ak muuraay. Bi ko yaayam jëndalee muuraay gi, moom Aala mu daal di teg benn leetar, daal di si bind ni: yow sama meetar, maa ngi lay ñaan nga sol muuraay gii. Bi mu ko bindee daal di koy def benn cadeau, daal di ko koy jox. Bi mu ko ko joxee, mu daal di koy sol, daal di ñëw ci classe ba ngir jàngal si leen. Élèves yépp di ko delloo njukkal ngir ni boobu mooy bis bi mu njëkk a muuru, daal di mel melokaanu jullit. Moom maître bi loolu daal di koy def kaa, daal di wax Aala mi nga xam ni moo ko jox cadeau bi, daal di yono: dama bëgg nga war ma seen kër, su ma amee jot ma daal di fay doxantu si, daal di leen di siyaar si. Benn bis mu daal di dem kër ñoom Aala. Bi mu duggee, waa kër gi daal di koy dalal bu baax a baax. Bi mu duggee kër ñoom Aala ba toog, ñu dalal ko bu baax. Bi ñu toogee ñoom ñëpp, rakk Aala ju ndaw ji daal di ñëw, daal di toog ci yaayam, te mooy yaayu Aala, daal di jàpp ci mbubbam mi. Muy wax yaayam ni ko: yaay, tey day tabaxaguñ kër ca aljanna. Yaayam ji te di yaayu Aala di wax rak doomam ji ni ko: wax nga dëgg day. Après ci ñoom ñëpp ñu daal di maase jàng suratul fatiha ba muy 10 yoon. Bi ñu paree, ñoom ñëpp ñu maasee wax ni ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu may tey ñu tabax kër sa aljana. Bi ñu noppee, ñu daal di ni kër dey ku ko tabax di nga am loo fa def. Ci la ñu maasee ñoom ñëpp daal di maasee sikar, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, daal di ñaan. Bi ñu noppee nag, ñoom waa kër gi kenn ku nekk daal di delluwaat ci sa liggéey. Moom Aala mu daal di dellu di jàng ay leçon am, rakkam ji daal di delluwaat ci ay fowam. Seen yaay tamit daal di continuer di waxtaan ak maître bi. Maître bi di ko xamal ni: yow day jaaxal nga ma, ndax sa njaboot gii noo def bañ mel nii? Yaayu Aala mii di xamal maître bi ni ko: man de sama njaboot dañoo bëgg di toog ak man saa su ne, waaye heure bu ñu toogee ak man damay faral di leen wax ñuy tudd Yàlla sunu borom ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir leeru Yàlla daal di nekk ci ñoom, di leen xiirtal ci lu baax.
Moom maître bi si la xamee ni li tax ay doomam yarewuñ daal mooy bu toogee ak ñoom du leen tuddal ay tur Yàlla wala mu leen di jéem a yar ci yarub lislaam. Moom daal da leen di bàyyi ñuy seetaan ay filmu ak di leen yóbbu ñuy fowi rek. Lii de moo tax samay doom kon yaruwuñu. Ci la xalaatee ni moom day def na njuumte bu baax a baax. Ci la continuer ngir fas yéene jubbante ak njabootam, yar leen ci yarub lislaam ngir ñuy def lu baax, di wax lu baax fu ñu mën a toll. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel ni suñu réew mii toll na ci jamono joo xam ni ku yarul say doom ci lislaam da nga ko réccu, ndax caaxaankat yi bari nañu lool, te Yàlla sunu Boroom jox na leen doole ak kàttan, dénk na leen itam wërsëg wu yaatu lool. Ku nekk itam xam na ni doom dafa sax ci xol. Kon bu la ko Yàlla sunu Boroom joxee, na nga gaawantu nga nàmbatal ko ci Alxuraan ak sunna, te it di ko jëfee ci seen kanam ñu lay gis. Ndax xale moom lu ma gis ak ay waajuram di ko def rek, day jàpp ni loolu mooy li war. Kon nañu tàggat njaboot gi ci topp Yàlla akub yonenteem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, benn soxnaa ngi nii boo xam ni dafa nekk ku baax lool, mbokk yi itam ci famille bu baax lool. Muy jàng ba génn ci université ba am ay diplôme yu bari. Bi mu amee ay diplôme nag, ñu daal di koy jël ci gouvernement bi, mu am fi benn poste di fa liggéey. Waaye nag amul jëkkër. Bi mu amee liggéey nag, teewul mu continuer am njàngam. Taxul nag mu kontaan lool ndax li mu amul boroom kër. Nga xam ni am boroom kër daal moo ko gën a yitteel sax ci am njàngam. Ay yitteem yépp daal ci am boroom kër la ko def, ndax dese naa kontaan lool. Bi mu ko waxee yaayam, yaayam daal di muuñ, daal di reetaan, di ko xamal ni del bëri looy jéggalu Yàlla sunu boroom, rawatina ci guddi gi bu ñu demee ba ca xaaj bu mujj ba, ngay jéggalu Yàlla ak di ko ñaan. Yaayam daal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku bëri lu muy tuub ak di jéggalu Yàlla daal, bépp xat-xat boo nekk wala bépp njàqare boo am, Yàlla dana la ci defar réussir, maanaam da nga ci génn ci jàmm ak salaam. Kon nag na nga bëri looy tuub ak di ñaan Yàlla sunu boroom. Mu daal di continuer moom ndaw si di def loolu, di julli, di ñaan Yàlla saa su ne ngir mu may ko borom kër bu baax lool, bu gën ci moom itam. Saa buy ñaan itam muy faral di wax ni Yàlla day bu ma mayee borom kër bu baax, danaa ko toppatoo, def lépp lu war ci moom sama diggante ak moom, maanaam du namm dara. Muy continuer moom ndaw si di jàng ak di liggéey. Yàlla dogal benn waay gis ko, bëgg ko, ñëw di ko ngoro si, di ko xamal ni dinaa la bàyyi nga continuer sam njàng ak sab liggéey, duma la ci sonal benn yoon. Ndaw si daal di kontaan lool ci li waa ji wax, daal di koy nangul. Waa ji daal di koy takk. Bi ko waa ji takkee nag, ndaw si continuer di jàng, di jàng ba am doctorat. Bi ndaw si amee doctorat ba pare si am njàngam, waa ji daal di luyee kër, ñu daal di dem daal di fay dëkk ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñuy dem ba sunu borom dogal ñu daal di am ñaari doom. Seen ñaari doom yi itam toll si am njàng. Moom ndaw si nag, ginnaaw bi mu amee doctorat, mu daal di continuer ci liggéeyam. Liggéey bi gën a avancé lool, gën a kawe, ba ñu baree baree bari fa ca fa muy liggéeyee, moom moo leen féete kaw. Nga xam ni dafa dem ba occupé lool ndax liggéeyam. Dem ba sax buy ñëw ci kër gi day indaale ay dossiers yoo xam ni dafa jëm ci wàllum liggéeyam. Nekk ci kër gi yor dossiers yi rek di xool ak di ci liggéey. Nga xam ni daal moom amatul benn benn temps. Ba day faral sax di guddee lool ci dossier yam yooyu di ci nekk. Benn bis boroom këram daal di ñëw di ko xamal ne lii ngay def de war nga ko wàññi, ndax kër gi dafa am àq, te it sa njaboot gi da nga leen war a toppatoo, da nga leen war a yar, te di leen war a dimbaliwaale ci seenum njàng. Ndaw si ni ko man de damaa amul jot, maa ngi ci sama liggéey rek. Bi ko boroom këram waxee loolu ba tey, taxul ndaw si moom def ay yitte sax ci lim ko wax, faalewu ko daal, mel ni ku ko déggul. Benn bis kenn ci doomam yi doon fo ba daal di damm. Bi mu dammoo nag, taxul sax yaay ji faale ko, moom daal mu ngi ci dossier mi rek di xool lu gën a avancé liggéeyam. Baayam sax moo mujjee bàyyi liggéeyam, ñëw ci xale bi di ko toppatoo ba xale bi daal di tane. Benn bis jëkkër ji daal di ñëw ci ndaw si, daal di mer lool, daal ni ko dama bëgg nga tànn, soit da ngay tànn sa liggéey bi, waxuma la sax nga bàyyi ko, waaye nga farlu li war ci sa diggante kër gi ak sa njaboot gi. Man mii di sa boroom kër, toppatoo gi nga ma war a toppatoo ak sa liggéey bi, nga tànn ci benn. Mu daal di koy xupp, daal di koy xamal ni ko boo munta toppatoo sa njaboot gi wala nga def li war ci sa diggante kër gi, da ngay bàyyi sa liggéey bi. Tey ndaw si daal di bañ, faalewul sax li ko boroom këram gi wax.
Continuer rek moom nekk ci li mu bëgg a nekk. Benn bés ndaw si daal di génn dem liggéeyi, borom këram gii daal di jël ñaari doomam yi ak ay bagaasam, daal di génn ci kër ga dem ci beneen kër dëkk fa, daal di koy bàyyee ak kër gi. Doomam ji nga xam ni sax dafa yoroon téléphone am, mu daal di nangu téléphone bi, daal di koy fay, daal di ànd ak ñoom, daal di dem tuxu faneen. Bi seen yaay wàccee daal di ñëw si kër gi, xool xool xool, gisul kenn. Mu daal di jël téléphone am, daal di woo jëkkëram ji, jotu ko. Daal di woo doomam ji, jotu ko. Mu daal di jaaxle lool, am njàqare ci boppam, ana ñii fan lañ war a nekk. Ndaw si di réccu, di jooy, ndax gisatul ak njabootam, gisatul boroom këram te xamul fan lañ nekk. Ci noonee ndaw si ànd ak njàqare, xamutul lu muy def ndax gisatul ñim daan xëy di leen gis. Benn bis nag boroom këram jël téléphone am, daal di koy woo, xamal ko ni ko dama toxu, dama nekk faneen, man ak sama njaboot, ngir di leen mën a toppatoo. Boroom këram di ko xamal ni lenn rek mooy mën a am: benn, nga def li la war ci sa digganteeg sa njaboot ak kër gi ak man mii di sa borom kër, boole ko ak liggéey bi, wala nga bàyyi liggéey bi def li la war. Ndaw si daal di jooy, daal di réccu li mu doon def lépp, daal di xalaat ni dey lim sàmmante woon ak sunu borom ca ba mu koy ñaan borom kër lépp defu ci dara, ndax toppatoowul borom këram, toppatoowul ak njabootam, mu ngi ci liggéeyam rek. Jéggalu borom këram, daal di réccu li mu doon def lépp. Ci noonu la ndaw si commencé waatee ngir bëgg a commencé liggéeyal borom këram ak di toppatoo ak njabootam, teewul mu continuer nekk ci liggéeyam, yàqalu ko daraam. Kon yéen sama mbokki jigéen yi, lu liggéey bi bari bari bari, bul mas a sàggane ñaar yi, sa borom kër ak sa njaboot, saxal dàkk ci di leen taxawu saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn soxnaa ngi ni boo xam ni dafa nekk ku jàmbaare lool ci am njàngam, nga xam ni compo bu mu def wala devoir bu mu def rek da ci am ay moyens yu baax. Waaye yaayam dafa nekk koo xam ni dara yitteelu ko ci lu jëm ci lu baax, du julli, du def dara loo xam ni lu baax la, te it dara waru ko lu dul ay àndandoo yoo xam ni dañuy dajaloo di waxtaan ay waxtaan yu neex ak di jëw, di dugg ci lu seen yoon nekkul, di génn di def ay sorties, di dem ak ñëw. Maanaam ñoom daal dara lu baax yitteelu leen, moom yaay ndaw si ak àndandoom yooyu. Benn bis ndaw si daal di dem ci école ba, daal di jàngi. Kenn ci responsable yi nga xam ni ñu jiite école bi daal di gis ndaw si, woo ko ni ko: "Yow dey, fan yi gis naa ni sa moyenne yi nga daan am dafa wàññeeku lool, te yow da ngaa jàmbaare lool. Lan moo waral note yi nga daan am amatoo ko?" Waaye ndaw si taxaw rek, nanguwu kaa tontu. Ba ci yàgg ndaw si commencé di jooy, di jooy jooy metti. Waaye nag mu continuer di ko ci sonal lool, di ko laaj. Ba ndaw si demee ba sonn ba sonn nag, ndaw si daan ni ko: "Man de, sama sofooru baay bi nga xam ni moom la ma sama baay booleel ngir mu di ma jël si, di ma indi ci école bi may jàng si ak di ma yóbbuwaat ca kër ga, dafa nekk koo xam ni dafa doy waar lool, ndax léeg-léeg bu may indi ci école bi wala bu may delloo, dafay jàdd ak man ci oto bi foo xam ni fu wéet la, foo xam ni kenn nekk fa, ngir di ma làmbatu ak di ma def yu kenn xamul." Daal ni ko te ba mu ma ko njëkkee def, ba ma ko waxee sama yaay, sama yaay def ni ma bul ko wax sa papa benn yoon, bàyyil noonu rek, ndax boo ko waxee sa papa fi mu toll nii dafay dàq chauffeur bi, te chauffeur bi moom ci moom laa mën a amee occasion di génn saa yu ma neexee. Bi mu waxee loolu, responsable bi nga xam ni ci école bi la nekk daal di jël téléphone am, daal di woo yaay ndaw si. Bi mu woowee yaay ndaw si di ko expliquer, yaay ndaw si ni ko: "Ah, sama doom jooju daal gàcceel na ma, ndax dañoo soxla saar gu mel ni xeeti chauffeur bii." Yaay ndaw si ba tey muy wax ak ku jigéen kii nga xam ni responsable la ci école bi, dal ni ko: "Te it bul woo bàyyam benn yoon ngir di ko ko wax, ndax boo ko ko waxee day dana ko dàq, te bu boobaa dootuñu am occasion ngir di mën di génn ci waxtu yu ñu neexee ak saa yu ñu neexee." Waaye ba tey taxul soxna su jigéen si nga xam ni moom responsable la ci école bi bàyyi benn yoon. Dafa daal di jëlaat téléphone am fa saase, daal di woo papay ndaw si ngir expliquer ko histoire bi ni mu demee. Papay ndaw si bi ko ko soxna si waxee, mu daal ci mer lool, daal di dem fa saase, dem dàq waaja nga xam ni moo nekkoon chauffeur ba, daal di koy delloo fa nga xam ni fa la ko jëlee woon. Léegi nag mu daal dem ci yaay ndaw si di ko yedd ak di ko xamal ni lii nga def de baaxul tey, baaxul suba, te xawma lu tax nga def ko, waaye waajur warul taxawee nii ci ak njabootam. Daal di koy yedd, xamalaat ko moom mooy kan, ba yaayu ndaw si daal di commencé réccu li mu doon def lépp. Mu daal di tuub, commencé baax ak di julli, nga xam ni àndandoo yu bon yam amoon yépp da leen a mujjee bàyyi. Moom yaayu ndaw si daal di dem utiwaat yeneen àndandoo yoo xam ni ñu baax lañ lool, ñoo xam ni lu baax rek rek
moo leen ñor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, li benn histoire la boo xam ni dafa doxoon ci diggante jëkkër ak jabar. Ñoom ñaar bi ñu sëyee ba am at, suñu borom daal di dogal soxna si daal di yëg ci biiram ni moom daal dafa ëmb. Ba mu demee nag daal di koy wax borom këram. Bi ko borom kër gi yëgee daal di sant Yàlla lool, daal di ci am mbégte ak contentement, di ñaan Yàlla suñu borom mu dogal daal di wasin ci jàmm ak salaam. Bi ñu demee nag ba jabar ji di bëgg a wasin, jëkkëram ji daal di koy jëlal médecin boo xam ni spécial la, maanaam médecin boo xam ni da koy toppatoo di seet yaramam fu mu toll. Waaye médecin boobu nag dafa nekk médecin boo xam ni day wore, day naxe, di teg diil malade yi ak di garaawal seen feebar yi ngir ñu ko ci fay alal ju baree baree bari. Bi mu xoolee soxna si nag di ko xamal ni day yow doo mën a wasin normal, ndax sa doom ji kat butit yi ak baat bi dañoo jaxasoo ci biir, faaw mu am traitement yoo xam ni moom lañ lay defal, te ci kaw loolu faaw nga joxe ci xaalis bu baree bari ba doom ji mën a juddu ci jàmm ak salaam. Bi boroom këram gi ñëwee nag, soxna si di ko nettali li ko médecin bi xamal, di ko wax ni day médecin bi nee na sama doom ji duma ko mën a wasin ci noonu, ndax faaw ñu opéré ma ngir ma mën a wasin ci jàmm. Jëkkër ji di xamal soxnaam si ni ko yow day boo xamoon li ma daj pour fayal la ñu mën laa indi ci clinique bi, danga naan déedéet. Daal ni ko xawma daal man fan lay ameewaat alal joo xam ni dina la ci mën a fayal ñu mën laa opéré, ndax alal jii ma la doon fayalee kat laataa ma koy am sonn naa ci lool. Ci noonee rek fekk na benn médecin bu jigéen moom mu ngi leen dégg. Bi mu leen déggee ñuy waxtaanee loolu nag, loolu daal di koy def njàqare lool ci diggam ak boromam ci responsabilité bi. Ndax bu leen waxul dëgg gi ci bu xamalul waa ji ni ko sa soxna sii de mën naa wasin normal, waa ji da leen di nax rek. Loolu def ko njàqare lool, mu xalaat diggam ak boroomam. Médecin bi jigéen bi nag daal di risque rek ni daal faaw ma xamal leen dëgg bi. Daal di ni donte ne xam naa ne sax bu ma leen ko waxee dinañ ma dàq ci clinique bi ci fa may liggéeyee, waaye daal danaa dëgërlu rek wax leen dëgg gi. Mu daal di fàttaliku xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Dafa waxoon ni képp kuy sàkku ndimbal na nga sàkkoo ndimbal ci Yàlla, te it képp kuy ut foo dëgërloo daal na nga dëgërloo ci Yàlla. Bu àdduna bépp daje woon ngir bëgg laa lor, te Yàlla sunu borom nëmmul ngir ñu lor la, duñ la mën a lor. Bu àdduna bépp daje woon itam ngir bëgg laa jariñ, te Yàlla nëmmut ñu jariñ la, duñ la mën a jariñ. Loolu nag ci la dëgërloo daal di wax ndaw si ni ko fi mu toll nii day waa ji da lay nax rek, mën ngaa wasin normal ci lu dul ñu lay opéré. Mu daal di ni ko da ngay dem ba ci médecin bi nga ni ko dama bëgg a dem ci yeneen hôpital yi gën a simple ngir ma mën faa wasinee, ndax lii ñu may laaj ci alal mënuma ko te yoruma ko itam. Daal ni ko boo fa demee rek buñ la seetee di nga gis ni da nga mën a wasin ci jàmm ak salaam ci lu dul ñu lay opéré, te xaalis bu bari bii nga ci naroon a ñàkk doo ko ci ñàkk. Si jamono jooju rek bi médecin bi taxawee di waxtaan ak ndaw si, ndaw si jikki-jikki yëg ci biiram, biiram bi di commencé metti. Jëkkër ji daal di génn daal di koy bàyyeeg médecin bu jigéen bii. Ci la daal di wasinee foofu. Médecin bu jigéen bi daal di koy toppatoo ba mu wasin ci jàmm ak salaam, defal ko li war ci moom yépp. Jëkkër ji daal di toog ba yàgg daal di dégg xale bi di jooy, mu daal di xam ni kat soxnaam si wasin na ci jàmm. Mu daal di ñëw daal di sant Yàlla lool, ànd ak mbégte mu yaatu. Médecin bu jigéen bi di xamal ndaw si ba tey ni ko lii de laa la doon wax, fi mu ne yaa ngi nii wasin nga fii ñu doon waxtaanee te yaa ngi ci sa jàmm. Ba tey médecin bi tamit yëgu ci dara. Ci ginnaaw loolu nag ñu daal di dellu ci seen kër. Bi mu amee ab diir ba ñu àggee ca kër ga di nettali waa kër gi ni histoire bi demee, di ci waxtaan ak ñoom. Ci médecin bu jigéen bi jëf ju baax ji nga xam ni def na ko, taxawu leen ba ñu nekkaat ci seen jàmm. Ci bi ñuy waxtaan nag fekk na am na benn xale bu góor bu fa nekk boo xam ni moom mu ngi toll ci diggu dooleem, xale bu ndaw la. Fekk nag mu daal di bëgg soxna. Ci loole nag la waxtaan ak waa kër gi ni leen kooku dey médecin boobu dey danaa ko dem takk ko def ko sama soxna. Te fekk na médecin bi moom magum jëmm la, demoon na ba ñàkk yaakaar ji boppam ni dootul mas a amati jëkkër, ndax làq na ay at yu baree baree bari. Far waa ji daal ni moom daal faaw mu dem ngoro ji ko ngir takk ko def ko soxnaam. Ginnaaw bi nag waa ji daal dina koy takk. Bi mu ko takkee, médecin bi commencé takk fitam daal ni waa jii daal dinaa ko boole ci lu bon lii muy def, donte ni sax mën nañ ma cee dàq, waaye buñ ma ci dàqee dee ñoom ñoo xam, waaye dinaa takk sama fit dem boole ko. Comme que moom magum jëmm la woon, demoon ba ñàkk yaakaar ji boppam ni dootul mas a amati borom kër, te liggéeyam bii may na ko tey mu am borom kër. Léegi nag mu daal di dem ba mu demee ci directeur bi gën a mag ci hôpital bi, daal di boole waa ji ci lu bon li muy def. Ci saa yu fi malade dikkee muy xamal nit ñi, mu leen di xamal ni day Faaw dañ la opérer wala daal di garaawal sa feebar ba nga jox ko ci alal ju baree baree bari. Lii de moom lay def. Di lekk seen xaalis te fekk na seen feebar yi mën nañ koo faj. Ci loolu nag ci la boole waa ji. Bi mu boolee waa ji nag, ñu daal di dàq waaja, moom mu continuer di liggéey ci hôpital ba. Ñu daal di koy yokkal salaire am, daal di koy defal ay teranga yu baree baree bari. Kon mbokk yi, nañuy bàyyi xel àdduna ak taaram bii, ndax du kër gu sax balaa mu ñuy wor. Yàgg-yàgg dañ fiy jóge. Te ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ, moom rek moo la mën a may ndam ci àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ci benn soxna la boo xam ni boroom këram dafa génn àdduna, bàyyi ko fi mu néew doole lool. Waaye nag muy liggéey di jaay ay fruits, di ci fayal doomam ji muy jàng. Doomam ji di jàng ba Yàlla dogal mu génne ci université boo xam ni wàllu médecine la ñuy jàngale. Yàlla dogal itam mu am boroom kër. Mu nekk ci benn hôpital di fa liggéeyee, waaye hôpital bi nag dafa jege kër yaayam, maanaam hôpital bi ci wetu kër yaayam la nekk. Waaye moom ndaw si daan na bàyyi xel lool sonn gi nga xam ni yaayam sonn na ko ci moom ba daan ko fayal muy jàng. Mu bëgg yaayam lool, di nekk ci jàmm, waaye nag yenn saay ay kàddu yu ñagas dox ci diggam ak yaayam. Léeg-léeg daal moog yaayam ñuy faral di jokkalante ay kàddu yu ñagas, ngir rek ni yaayam moom daa mel ni daal ku xaw a texet. Dëkkandoom bu ñëw rek dal ni ko sama doom ji dafa feebar, wala moom mu feebar rek, mu ne ko yóbbu ko ci sama hôpitalu doom ji. Boo demee nee ko man maa la yebal, bu mu la laaj dara. Bu nekkee it koo xam ni dafa am ordonnance boo xam ne mënu koo fay, mu yebal ko ci ni ko demal ci sama hôpitalu doom ji. Benn bis benn màgget mu jigéen daal di ñëw ci hôpital bi ànd ak doomam bu góor. Ndaw si daal di seetlu lool ni xale bu góor bi toppatoo yaayam, di ko jox mu naan ak di ko defaraatal musóoram gi, di ko téye bu baax. Ndaw si daal di laaj xale bu góor bi ni ko kii ndax mooy sa yaay? Xale bu góor bi ni ko waaw. Ban feebar moo ko dal? Xale bu góor bi ni ko moom daal feebaru xel moo ko dal. Ci noonee rek mère bi daal di wax doomam ji góor ji, daal ni ko ndax bu ñu demee di nga ma jëndal banaana? Xale bu góor bi daal ni ko waaw yaay. Mère bi daal di kontaan lool. Bi mère bi reetaanee rek, doomam ji góor ji daal di kontaan moom itam, daal di bég lool moom it di reetaan. Ndaw si di laaj waa ji ni ko lan moo tax nga bég bay reetaan? Waa ji ni ko bég gii sama yaay bég bay reetaan, loolu moo tax ma bég. Ni ko man sama yaay mbégteem rek mooy sama mbégte, saa yu bégee rek man damay bég. Médecin bi di wax waa ji ba tey ni ko sa yaay ji lii ko dal nii kañ la ko dal? Waa ji ni ko man daal depuis ba ma juddoo ba léegi daal la ko feebar bi daal. Daal ni ko moom daal ba mu ma ëmbee rek si la jëlee woon feebaru xelam bii. Ci la ko jëkkëram ji tamit fase woon te moo nekkoon sama baay. Léegi man bi ma juddoo nag ba xàmmee ci laa commencé may toppatoo sama yaay, maa koy defal lépp. Ndaw si daal ni ko léegi sax lan moo tax utaloo ko mbindaan ak moom ni mu màggetee nii? Mu ni ko sama yaay daal moom dafa nekk koo xam ni du jàmmat kenn dara, amul benn problème. Te it damay bañ di ko jëlal mbindaan, mbindaan mi di ko sonal. Te it mën na koo def loo xam ni du ko neex, te bu boobaa man duma ko yëg ndax duma ko wax. Te moom feebar bi ko dal dafa nekk feebaru suukar, maanaam moom daal dafa jabeet. Lii rekk daal moom laay bañ, moo tax ma di ko toppatool sama bopp. Ba tey ndaw si di laaj waa ji ni ko xanaa amoo ay rakk yu jigéen? Waa ji daal ni ko déedéet, awma benn rakk bu jigéen, ndax bi ko feebaru xel bi dalee rek ci la ko boroom këram ba fase, te moo nekkoon sama baay. Moom sax dafa mujj génn àdduna. Ni ko man dey lu ma am sama yaay ji moo ko gënal, moom laa gën a fonk ci lu ma mën di am, ba ci sama doom yu ndaw yi nga xam ni maa leen jural sama bopp sax, sama yaay ji laa gën a fonk ci ñoom. Ndaw si daal di mujj yéemu lool, lool daal di koy jaaxal lool. Ndaw si daal di leen bindal ordonnance yi ba pare ñu daal di dem. Bi ñu demee nag mu daal di woo secrétaire am bi, daal ni ko waxal ma malade yi nekk ci bitti ni leen ñu may ma, damaa jàpp ba ci kanam. Ndax daal xolam daa fees lool. Mu daal di tëju ci biroom di xalaat, di jooy jooy metti. Muy xalaat waajee ni mu sonnee ci yaayam, maanaam coono bi muy daj ci yaayam lool ak yaayam ni mu sonnee di daj ci moom ay coono yu méttee métti. Ak moom mii nga xam ni yaayam Yàlla dimbali na ko mu am lu mën a liggéey, di jaay ay fruits, di ko fayal am njàngam, jàppale ko ba mu agsi fii mu agsi. Mu yërëm waa ji lool ci jafe-jafe yi yaayam nekkee nii, te waa ji muñ ko ànd ak moom di ko supporter. Rawatina moom mii nag nga xam ni yaayam moom dara jotu ko, te mu góorgóorlu ba fayal ko am njàngam ba tey jii nii mu am liggéey. Nga xam ni deful dara lu dul ni ku néew doole bu ñëwee ci moom mu yebal ko ngir mu dimbali ko kese. Képp ku ñëw si moom bëgg a faju te amoo loo fajoo, wala nga am ordonnance yoo xam ni mënoo koo jënd, mu yebal ko ci moom ngir mu jàppale ko. Loolu rek ni sama yaay lii rek lay sàkku ci man, waaye man saa su ne maa ngi ciy xuloo ak moom di ko ñaxtu. Loolu nag daal di koy metti lool. Ba mu ñibbee nag mu tàmbali di yeddi boppam ci ni naka nga mën a amee yaay ju mel nii ak ni mu ma dimbalee, di ma jàngal lu baax, di ma jàngal ngir may def te Yàlla tax.
Di jàppale néegu doole ji. Ba tey muy fàttaliku xaddis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ni ngërëmal Yàlla day mu ngi ci ngërëmal ñaari waayjur, waaye merum Yàlla itam mu ngi ci bu la sa ñaari waayjur meree. Loolu nag gën koo soññi saa yu demee ca kër ga di sàkku ngërëmal waajuram, continuer di def lu baax ak di dimbali képp koo xam ni dafa néew doole comme ni ko waajuram bëggee woon, di dimbali ñi feebar te amuñu fu ñu fajoo. Kon mbokk yi, nañu topp suñu ndigalal ñaari waajur te bàyyi seen ay tere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, kii benn soxna la boo xam ni ab jullit la, waaye jullitam gi ci aw tur rek la nekk. Nga xam ni bu doon lu ñu bind la, daanaka duñ ko bind ci aw këyit rek, ndax amul benn jeexital ci moom. Te it xeetu jaamu Yàlla yi tamit daanaka du ci def benn. Farataalul dara ci boppam. Jullit gi daal aw tur la noonu rek. Nga xam ni diineem daal moom xamu ci dara. Benn bis baayam di vacances yi ci réewu Europe yi, daal di ànd ak moom yóbbaale ko. Ba ñu yeggee nag, mu daal dafay am benn xarit koo xam ni dafa xaritoog moom lool. Waaye xaritam boobu daan nekk koo xam ne daal gëmul dara, moom daal gëmul benn diine. Bi mu nekkee ci réew ma nag, daal di fay nekk di fa continuer di jàng. Bi mu jàngee ba am ay diplôme, ñu daal di koy jël foofu ci réewu tubaab yi, ci nguur ga mu fay liggéeyee. Bi mu nekkee foofu di liggéey nag, am na benn waay boo xam ni ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu liggéeyee. Waa ji daal di koy gis, bëgg ko, daal di waxtaan ak moom ba ñoom ñaar ñu d'accord, mu daal di koy takk. Ndaw si bi mu d'accordee pour waa ji takk ko nag, dafa tegal waa ji ay sart ni ko: bëgguma nga may wax dara ci mbiri diine, naa ma defal nii ak nii, loolu daal bu ci sa yoon nekk. Waa ji daal d'accord ci loolee ngir léeg ni bu àndeek moom xëy na dana soppeeku. Ginnaaw bi ñu nekkee di sëy nag, jëkkër ji commencé di ko waar saa su ne, mu koy xamal ni daal da nga war di julli, da nga war di def say farata, ndax ab jullit daal loolu da ko war. Ndaw si di ko xamal ni ko loolu dey waxante wuñ ko woon, ndax waxoon naa la bul ma wax dara ci mbiri diine wala nga naa ma defal nii wala defal na le. Te it yooyu nga may wax xawma ci dara, ndax farataalu ma ko ci sama bopp. Waxuma laak nag di ko jàpp ndax dafa war ci man ak yu kenn xamul. Jëkkër ji daal di mer lool, daal ni ko fi mu toll nii da ngaa ëmb, ndax yaa ngi ci sa weeru mujj pour nga am doom, waaye bis boo wasinee day dinaa ko lijjanti ak yow. Ginnaaw bi loolu yëpp jàllee nag, bi ndaw si amee doom si 2 fan ak 3 fan rek, ndaw si daal di yor ab biberon di nàmpal doomam ji. Bi mu koy nàmpal nag, bàyyiwu ko xel, soo mi mu ko doon nàmpalee di dugg ci bëti xale bi, dugg ci yaram bi yëpp, fees dell ci kanam gi. Ndaw si daal di tiit lool, ndax xale bi daa mel ni ku xëj. Mu gaaw yóbbu ko hôpital, daal di ànd ak borom këram bii. Bi ñu demee hôpital nag, jëkkër ji moom di ñaan Yàlla rek ngir suñ borom saafara li nga xam ne moom moo dal doomam ji ngir mu wér. Waaye ndaw si nag moom di jooy rek, jàpp ni jooy yi mooy saafara mbir mi. Yàlla daal di leen di dimbali, xale bi daal di wér. Bi mu wéree nag, médecin bi ni leen moom day dafa naroon a faatu ndax noyyi gi moo amoon problème. Léegi nag bi ñu jógee ci loolu, jëkkër ji bàyyi ko lu mat at, tàmbali di ko waar par ndànk-ndànk, di ko xamal ni sunu borom kat ku bëri yërmande la, kuy saafara la, kuy wéral la. Te it ndaw si moom, bi jëkkër ji nekkee ci hôpital ba di ñaan Yàlla, déggoon na ba muy wax naan Yàlla rek mooy saafara mbir yi. Teewul nag moom ndaw si mu dëgër bopp rek, continuer ci dëgër bopp gi mu nekkoon rek moom. Waaye xam na ni suñu borom mooy saafara mbir yi. Léegi nag jëkkër ji daal di mer, daal ni ko génnal sama kër nga dem ci say mbokk, keroog ngay nangoo jëf li Yàlla farataal ci yow. Ginnaaw bi ndaw si daal di delloo ci ay mbokkam, daal di dem ci seen kër, ci diir bu gàtt rek doom ji daal di feebaraat. Jékki-jékki daal tàngooru yaram wu metti daal di dal doomam ji. Ñu daal di koy yóbbu hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital, jëkkër ji daal di ñëw ak ndaw si ak mbokkam yépp, ñu dajaloo ci hôpital ba. Bi ñu ñëwee nag, ñu daal di taxaw ci buntu fi nga xam ni fi la ñu entré xale bi, yaayam daal di fay nekk. Ndaw si daal di leen di dégg, ñoom ñëpp ñu jaaxle, di àndandoo di wax naan yaa Allah, yaa Allah. Moom tamit mu daal di jaaxle rek, daal di ciy topp rek di wax moom itam, di wax naan yaa Allah, yaa Allah. Ndaw si commencé féex, di commencé dal, di yëg leerug Yàlla muy dugg ci moom. Loolu nag tàmbali ko waar, muy mu daal di ñëw si jëkkër ji di jooy, di ko xamal ni day yaa Allah ji ma doon wax léegi, yëg naa ci ni Yàlla ko am la. Mu di ko wax ni xamee naa ci ni daal Yàlla mooy kiy aji melal, te it mooy aji am kàttan, mooy kiy aji dundal, te it moom mooy notaakon ba. Ndaw si di wax jëkkër ji ba tey ni ko ginnaaw xam naa li yépp nag, dootuma bàyyeete sama bopp ak saytaane mu di ma jax-jaxal, fas yéene naa tuub daal dellu ci Yàlla. Noonee la ndaw si daal di tuub, continuer nekk ci li nga xam ni moom la ko Yàlla digal, bàyyi ay tereem, tàmbali di jaamu Yàlla. Kon nag mbokk yi, bul gis nit nekk ci réer ak di moy boroomam ba tax nga bañ ko. Yërëm ko rek te di ko ñaanal njub foo toll, ndax kat mbokk yi, Iblis dey nax na ku ne. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, kii benn soxna la boo xam ni boroom këram da koo fase, mu toll ci 30 at, bàyyil ko fi nag ñaari doom. Waaye nag soxna si nekk ku baax lool, koo xam ni dafa topp njàngalem diine lislaam, li Yàlla digle mu topp ko, li Yàlla tere mu bàyyi ko. Ñaari doomam yi nag mu ngi leen di dundalee ci salaire bi nga xam ni moom lay am chaque weer, donte ni sax salaire bi bëriwul lool. Mu nekk ci benn kër nag di fa daan dooleem, maanaam nekk fa am mbindaan di fa liggéeyee. Yenn saay nag daan na faral def saa buy dem di liggéeyee rek yóbbaale ñaari doomam yi, ànd ak ñoom ba fa muy liggéeyee. Te moom sax kër gi mu dëkk da ko luyee. Benn bis mu wàcc ci étage bi, daal di gis doomam ju ndaw ji nga xam ni moom ci 5 at rek la toll. Mu gis itam beneen xale boo xam ni mu ngi toll ci 10 at. Waaye xale ba nag nekk fa di xupp doomam ji. Bi mu koy jéem a xupp nag, mu daal di ñëw daal di leen di laaj lan ngeen jotee. Waaye muy wax xale bi di ko ñaax, di ko xamal ne daal kii moom xale bu ndaw la, yaa ko mag, muñal ko rek. Mu daal di laaj xale bi fan nga dëkk, mu daal di ko koy wax. Mu jël ànd ak moom daal di ko yóbbu ci yaayam. Mu ñëw di wax ak yaay xale bi, di ko xamal ni dama ko fekk daal mook sama doom ji ñuy jàppande, waaye ñoom daal xamuñu dara, yëfi xale la rek. Mu ñëwoon di la ko leeral. Waaye soxna si ni ko daal loolu amul benn solo, maa ngi lay jaajëfal ci lu rafet lii nga def. Ndaw si nag di ko xamal ni man sax fii laa dëkk ci kaw, dama fi luye, sama mag moo fi luye woon, ñu daal di fi dëkk. Boobaak léegi sax daanaka léegi mu toll ci weer. Mu daal ni ko man sax dama yar ay ginaar, boo gisatee foofu lu des loo xam ni dana mën a xont ginaar yi nga indil ma ko. Fekk na sax soxna si moom yarul benn ginaar, xëy na dafa amul sax dund ko doy gu mu dundalee ak njabootam. Salaire bi muy fayeeku ci fa muy liggéeyee di fa mbindaanu sax tollul ci li mu war a dundalee doomam yi. Ca saase nag soxna sële daal di dem, daal di dajale mboolem lekk bu fa nekkoon, daal di koy indi ngir jox ko ko, ngir mu jox ko ginaar yi mu waxoon ni moom lay yar. Bi mu ñëwee nag soxna si di ko xamal ni bu ëllëgee daal dem ko defal ci ak kees, kees gu set goo xam ne dana tax ginaar yi du ñu feebar. Ba mu ko waxee loolu nag dëkkandoom bi daal di xalaat xalaat ni kii daal dafa mel ni lii ci boppam la jëm ak doomam yi. Léegi nag mu commencé di ko ko defal ci kees yu set ngir di ko ko andil. Ba yàgg sax muy dem ci épicerie ba di fa indi ay lekk yu bari, di ko jëndal ay lekk yu bari yu am solo di ko ko andil. Dem ba mu yàgg sax mu di ko sóoraale ci añam, saa yu toggee añ ba pare daal tibb ñaari bool daal di ko koy andil. Ci noonu daal lañuy dem ba doomam yi daal di nekk ci ay conditions yu baax. Léegi dëkkandoom bi nga xam ni moo ko daa indil añ di ko dimbali si njabootam nag, dem ba ci yàgg mu daal di dem ci boroom këram ba ko fase woon di waxtaan ak moom, ni ko bu ma sañoon daal nga jël ci waat sa soxna sii, te it boo nekkaatee ak moom doo ci am lenn lu la naqari, danaa waxtaan ak moom bu baax. Ginnaaw bi mu ko gaaralee loolu lépp nag, jëkkër ji daal di si xalaataat bu baax. Bi mu xalaatee ab diir daal di d'accord. Léegi mu daal di koy takkaat, soxna si daal di delluwaat ci këram, daal di tàqalikoo ak dëkkandoo ba nga xam ni moo ko daan dimbali. Léegi nag mu nekkaat ci ay conditions yu baax, nekkaat di dund ak njabootam ak boroom këram, nekk ci jàmmam. Kon mbokk yi nga xam ne dëkkandoo lu am solo la, ndax dëkkandoom bi dimbali na ko ci njabootam, dimbali ko ci taxawu ko bu baax, ba ginnaaw ba mu fexe ba delloo ko boroom këram ba mu nekkaloon. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn soxnaa ngi ni boo xam ni dafa nekkoon ci benn université di fa jàng. Ci université boobu moo xamante fa ak benn waay boo xam ni nekkoon na ko xarañ lool ci wàllum njàng mi, ba daan dimbali sax professeurs yi ci lu baree bari. Moo waa ji ñu dem ba bëggante, waa ji daal koy proposé ni ko kat dama bëgg bu at mi jeexee ma jël la soxna. Ci noonee ñuy dem ba at mi jeex, ñu siiwal résultat yi, ndaw si kat daal di admet. Bi ndaw si admee, waa ji daal di koy takk. Bi ko waa ji takkee, daal di koy luyeel benn appartement, ñoom ñaar ñu dëkk fa. Ci la ñuy dem ba am at, amul doom, amul ëmb itam. Ñu daal dem ci médecin bi ngir def fa benn analyse. Bi ñu demee, bi ñu defee analyse ba pare, médecin bi di xamal waa ji ni ko sa jabar kat balaa muy am doom il faut dana sonn, dana ko indil ay jafe-jafe, te it waa ji nekkul ko am alal lool. Ci la ñu àndee ñibbiwaat ci seen kër. Ginnaaw bi loolu xewee nag, benn bis rek waa ji daal di ñëw ci kër gi, daal di wax ndaw si ni ko dama laa bëgg a luyeel beneen appartement, ndax kër gi kat dama ko bëgg a changer, dama bëgg a changer peinture bi, changer meuble yi. Ndaw si daal di xool kër gi, daal ni ko ah yow kër gi kat màggetul, te it dara ràppu fi lu jar ñuy changer. Waaye waa ji daal di ngoy fam ngoy rek, daal ni ko kër gi daal faaw mu luyeel la beneen appartement boo xam ni jege na sa kër papa, waaye kër gi daal moom faaw ñu defaraat ko. Léegi nag bi waa ji ngoyee ci loolu rek ni du bàyyi, ndaw si nag daal di mujjee d'accord. Léegi bi mu ko luyeelalee beneen appartement, ci diggante bi rek mu takkaat fi beneen soxna, maanaam takk fi am ñaareel, te sax yëgalu ko ndaw sax, maanaam jabaram ju njëkk ja. Ginnaaw bi nag la ko yëg. Bi mu ko yëgee am lu ko metti lool, am na ko lu ko naqari. Mu daal di wax waa ji ni ko yow lu tax kat nga takk soxna tàgguwoo ma sax, waaye te yëgaloo ma ko. Waaye waa ji ni ko da man kat dama laa bañoon a sonal, damaa bañoon boo ko yëgee di am lu la naqari, loolu rek moo tax yëgalu ma la ko.
Ginnaaw loolu nag, ndaw si nga xam ni moom la mujjee woon takk te mooy ñaareel bi, daal dina ëmb ba daal di sax am doom. Waaja daal di dem ci soxnaam su njëkk sa, maanaam mooy aawo bi ndaw sam njëkkoon a takk, di ko xamal ni yow day dama lay fase, ndax sëy nañ at te mënoo am doom, te kii nga xam ni moom laa mujjee takk am naa ak moom doom, te yéen ñaar ñëpp xam nga ni mënuma leen a yorandoo, ndax sama doole mayuma loolu. Yow daal kon faaw dama lay fase. Ndaw si daal ni ko yow kat bul ma fase, ndax man dama laa bëgg, te gis nga maa yow fi ñu jaar yëpp ba yegg si fii. Daal ni ko bu fekkee wàllum dépense bi rek, loolu dinaa ko lijjanti, ndax sama papa kat am na benn liggéey bu may lijjantil ci gouvernement bi, bu sottee rek dinaa mën a yor sama bopp, waaye nag bul ma fase. Gannaaw ba ko waaj fase nag, ndaw si daal di doon ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla lool, continuer di jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla, di julli ak di naafile ak di ñaan Yàlla. Ginnaaw bi mu matee weer rek, liggéey boobu nga xam ne moom la ko papaam doon lijjantil ci gouvernement bi, Yàlla dogal na mu daal di sotti, mu am liggéey ci gouvernement bi di liggéey. Foofu mu doon liggéeyee nag, Yàlla dogal na mu daje fa beneen góor, ku góor ki it da ko bëgg lool. Waa ji daal di waxtaan ak ndaw si ni ko sa jikko ju rafet ji kat ak sa rafetaay bii, yàgg naa ko wër, yàgg naa koo xemmeem, yàgg naa koo gént itam, yàgg naa ko ñaan Yàlla. Ci lay waxtaan ak ndaw si ba Yàlla dogal mu daal di takk ndaw si. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee ni waajooju takk na ko, waaye nag waa ji nekk koo xam ne ku sawar la lool ci jaamu Yàlla, ku baax la lool. Mu continuer di ñuy jug di julli guddi gi ak di naafila, di continuer di jàng alxuraan, daal di sax ci loolu. Diirum 3 weer nag ginnaaw mariage bi, ndaw si daal dina yëg benn metti lool ci biiram. Waa ji daal di koy jël, daal di koy yóbbu hôpital. Bi mu ko yóbbu hôpital, ñu xool ko, médecin yi daal di koy xamal ni ndaw si kat dafa ëmb. Waaye moom ndaw si, bi ñu ko waxee ni sax da nga ëmb, gëmeewu ko. Ginnaaw bi nag ci la ko médecin yi génnee ay preuve yu leer yu koy wane ni kat yow mi da nga ëmb. Fa saase rek ndaw si daal di xëm foofu. Bi mu xamee ba ximbilu ko rek, daal di sujjóot, daal di sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ni moom la ko sunu Borom defal, ndax Yàlla may na ko borom kër boo xam ni ku lewet la lool, te it moo gën a lewet sax borom këram ba mu njëkkoon a am, te it bëgg na ko lool. Ak liggéey bi nga xam ni suñu Borom defal na ko, te nga xam ni xéewal yi mu am yëpp ci la jaaree, mooy liggéey bi mu am ci gouvernement bi. Yooyu yëpp nag ndaw si di ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku ñëw ci moom itam wala nga woo ko di ko nemmeeku, maanaam di ko ndokkeel, mu lay fàttali kat xaddis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Dafa waxoon ni pay yu màgg yi mu ngi bàyyi ko ci balaa yu màgg yi, maanaam bépp pay boo xam ne dafa màgg rek, dafa fekk ni kat natt ya ko jiitu woon dafa kawe woon. Képp ku ñëw si ndaw si daal di ko ndokkeel, mu lay fàttali xadis bi, di lay wax ni bépp pay boo xam ne dafa màgg rek, daa fekk balaa yu ko jiitu dafa màggoon. Yàlla bu bëggee aw nit sax, faaw mu teg leen aw nattu. Ginnaaw loolee, waa ji nga xam ne moo ko njëkkoon a takk, nga xam ne dafa takkoonum ñaareel rek taxoon mu fase ko. Ndaw sa nga xam ne moom la takkoon te moo nekkoon ñaareel ba, ñoom ñaar seen sëy bi dafa mujjee naqari lool, mujjee ci xuloo ak xeex, maanaam daanaka ci xiroo ngaayoo ci lañ dëkk. Muy digal ndaw sa di ko wax ni dangaa war a topp ci tànki ki fi njëkkoon a nekk, ndax déggoon na samay ndigal, bàyyi woon na samay tere. Mu bëgg ndaw see toppee ko ni ko kii toppee woon, waaye ndaw se ne mënul loolu, nanguwu ko. Waaye waaja tourné waat ni siiw daal ni dina jotaat ci soxnaam si nga xam ni moom la fase woon. Gannaaw ba nag ci la yëg ni soxnaam sële kat tam fase woon ko am na borom kër, te it am na doom. Waa ji commencé di réccu, am lu ko naqare lool sax, waa ji am lu ko metti lool. Kon mbokk yi, ñuy delluwaat di leen ñaax, di leen xamal ni kat gis nañ fi sëy yu baree bare bare yoo xam ni ñàkk am doom mooy li ko tas, te xamuñu ni doom suñu Borom moo koy joxe, te saa bu ko soobee la koy jox ab jaamam ak nu mu ko soobee. Ngay ànd ak nit di sëy ak moom, amul doom, nga takk beneen soxna mu am doom, nga bàyyi kii, loolu nekk na lu ñaaw lool. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, lii ab soxna la woon boo xam ni mu ngi doon liggéey ci benn hôpital. Benn bis benn soxna dugg fa ànd ak doomam ak goroom. Bi nga xamee ni dugg na, mu ngi wax ak docteur bi ci wax bu metti, maanaam gëddu docteur bi ni ko kat bëgg nañ nga xoolal ñu suñu goro bii, ndax feebar bi mu jànkonteel metti nañu torop, te maa ngi ñaan Yàlla sax mu doon feebar boo xam ne da koy rey ñu noppaliku. Soxna si daal di bëmax meer bi ci docteur bi, waaye nag xaw tuuti meer bi daanu. Ginnaaw bi docteur bi téye meer bi, daal di wax soxna si ni ko xanaa doo ragal Yàlla? Xanaa du kii mooy sa yaayu borom kër, te moom mooy sax ki lay teete? Waaye soxna si daal di mer lool, di xamal docteur bi ni ko kat kii benn du sama yaay, juruma maanaam. Daal di koy xamal itam ni ko kii dafa ñàkk xelam, ndaxte ay mbokkam yépp dañ ma kaa bàyyee, man ak moom ak samay borom kër ñuy dund. Ginnaaw bi nga xamee ni sama borom kër daal mi ngi liggéey bañ jógee si ñàkk ba commencé am alal, mu bëgg maa dàq ci kër gi, bëgg maa bun xataal. Docteur bi mu ngi am kersa lool ci li xale bu jigéen wax, daal di wax ak moom ci tekk ak teey, ngir lii mu ko wax kat doy na waar lool. Docteur bi daal di koy conseillé ci gorom bi kat, waaye nag xale bu jigéen bi déggu loolu. Léegi nag ndaw si daal di wax docteur bi ni ko
Fekkee kat mën nga liggéeyal wala moom ngay liggéeyal, mën nga ko yóbbu fi nga xam ni fa la ñuy yóbbu ñu màgget ñi. Docteur bi daal di sukkandiku nag ci li nga xam ne moom la ndaw si wax, daal di xalaat ab diir, di xamal ndaw si kat ni ko di ngeen noppal ci moom, dinaa leen noppal ci moom, ndax dinaa ko yóbbu kat sama kër di dund ak moom. Daal ni ko man kat maa nekk ak sama yaay ak sama rakk bu góor. Daal ni ko kat boo demee ba jàq ci moom, na nga jokkoo man ci numéro bii. Ndaw si daal di kontaan lool, daal di génn di dox mel ni ku gañe ab xeex. Ginnaaw loolu nag docteur bi daal di xool mère bi, mère bi daal di ko xool muuñ. Mère bi xool ko mel ni kuy wax ak xale bu ndaw, daal ni ko ndax dana la gërëmloo may tuur ab kopp ndox ci lu ma tëyul ci tàngooru jant bi? Docteur bi daal di ñeewantul mère bi lool, daal di koy xool di jooy, am yëg-yëg lool ci moom, mel ni ku jàkkaarloog xale bi nga xamante si ni xamul dara, maanaam yëgul dara. Docteur bi kat daal ni ko déedéet yaay booy, du ma gërëmloo kat, waaye nag xaar ma tuuti ab diir rek di nga kontaan ci su ma paree ci liggéey bi rek dinaa la yóbbu kër ga. Ginnaaw bi nga xamee ni kat docteur bi liggéey na ba wàcc, daal di ànd ak soxna si kat daal di koy yóbbu seen kër. Ginnaaw bi docteur bi àggee ak moom ci seen kër, daal di koy jébbal yaayam. Yaayam daal di koy teeru, daal di koy tatagal, mel ni ku jàkkaarloog doomam wala rakkam. Ginnaaw 2 semaine, benn bis yaayu docteur bi daal di woo docteur bi di reetaan, di ko xamal ni kat tey da nga am ñaari gan yu la gane si, kenn ki di sa doomi nijaay, keneen ki di sa dëkkandoo bi nga xam ni tukki woon na ab diir ba ñibbisi. Ñoom ñaar ñëpp kat dañoo ñëw ngir ziar si ñu, daal di ñuy gane si. Docteur bi daal di reetaan yaayam ji kat kontaan lool ci li mu ko wax. Wax yaayam ne ko man dey fi mu ne nii damay sant Yàlla, ndax kat maa ngi ci samay 30 at te ma am ñaari gan ñoo xam ni seet si nañu ma. Ni ko kat ana lan moo gën a màgg nekkuk meer bi ci suñu kër ginnaaw bi mu fi nekkee, moom mi nga xam ne kat Yàlla def na ko muy sababu suñu mbégte saa su ne. Ginnaaw nag bi mu amee 2 weer, ndaw si nga xam ne moom moo indi woon meer bi ci docteur bi kat daal di woo docteur bi ci numéro bi mu ko joxoon, di ko xamal ni kat dama bëgg ñu daje ci seenu kër. Ginnaaw bi ndaw si ñëwee ci docteur bi, boole ko jooy metti lool, di xamal docteur bi kat ni ko ana sama yaay, ma sukkal ko, raamal ko, jéggalu ko, ndax kat ginnaaw ba mu jógee ci kër ga ba léegi ngi ci ay jafe-jafe, nattu yaa ngi ñëw ci suñu kaw, kër ga amatul jàmm. Ndaw si di xamal docteur bi kat ni ko am na benn immeuble bi nga xam ni sama jëkkër kat moo ko doon tabax, maanaam liggéey bi ci loxoom la nekkoon. Immeuble bi dafa mujjee daanu ba sama borom kër bi mu ngi ci loxoy yoon. Ba tey mu koy xamal ni entré nañ sama doom ji hôpital ci feebar bu dansé lool. Daal ni ko man tamit boobu ba léegi mënutuma nelaw, ndax damay tëdd di gént gént yu bizarre lool, gént yu doy waar. Ndaw si daal ni docteur bi sama yaay ji kat bi mu nekkee kër ga amoon nañ barke lool, amoon ay doom yu barkeel, amoon wërsëg lool ci sababam moom ci nekkam ca kër ga. Daal ni ko léegi barke ba dem na, amatuñ dara ndax tooñ yi ñu ko daan tooñ. Daal ni ndaw docteur bi ni ko ah docteur kat dimbali ma nga delloo ma sama yaay ji. Nes tuuti rek mère bi daal di génn taxaw, ku jigéen ki daal di koy gis jàqi lool ci setam ak melokaanam ak ci condition yu normal yi mu nekkee ak leer gi bàyyi ko ci kanamu mère bi. Mère bi daal di saafonte ak moom, daal di saafonte ak yaayu docteur bi, saafonte ak docteur bi, daal ni leen kat man maa ngi dama bëgg a dellu ci suñu kër. Ñuy wax mbokk yi kat ni lu baax rek am solo, ndax ndaw si lu bon li mu doon def mère bi tey lépp këpp na ci kawam. Tey docteur bu baax bi nga xam ni moo jëloon engagement yor mère bi ci këram, dénk ko waajuram, waajuram wa teeru ko teral ko, tey gis ngeen li mu leen ji njariñ yi ca nekk. Kon mbokk yi nañu bàyyi xel ni lu baax rek a am solo. Jërë ngeen jëf.
Gelongal TV.